Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd déglu Mame Matar Gueye ak Fou Malade. Bu ñu leen dégloo ba pare, ñu ñëw joxe sunu gis-gis ak sunu xalaat. Je vous en prie.
Effectivement.
Waaw, li may récuser.
Oui.
Mooy ñu bëgg a fob toute l'activité de Jamra focaliser ko
Non, du loolu, mais li tax ñu woo la fii tey, c'est pas nous faire une définition de Jamra. Li tax ñu woo la fii tey, c'est sur le cas particulier Mia Guissé.
Dégguma ma def définition de Jamra de. Dama ne ce que je ne pas.
Wax nga ñu Un peu, on sait que vous avez mené de très des activités. Ah, li ngeen di def yëpp lu baax la. Mëne ngeen ay combat, taxawu ngeen, def ngeen ay médiation. Li nga fi cité, man mën naa seede ni liggéey bi ngeen di def lu am solo la. Mais nit lu mu liggéey liggéey, nit ñi aussi am nañu droit am taxaw seetlu ci yenn yi nga xamante ne mi ngi ciy taxaw. Par exemple, maam woo porté na plainte Malal, ñu ne loo ko porté plainte, ñu ne Malal dafa bind benn woy boo wax ni bu muy wax ni day leen tux ci yàmbaa ji, yàmbaa ji baax na. Je veux vraiment qu'il nous dise ban phrase la Mia Guissé wax, et puis à partir de cette phrase on commente et on discute lan la, parce que aussi nous on est des artistes. Man way naa fi jóg si lal bi fuddu ubbi douche bi dugg pour yu gudd, way naa fi duul mooy day kaña mooy raa, et je ne me restreins pas parce que effectivement c'est ce que mon inspiration me demande de faire, parce que ce que j'ai voulu transmettre comme message en m'appelant Fou Malade, il y a des éléments de langage qui correspondent à cela. Dama bëgg mu wax ñu tey lan la Mia Guissé wax. Quelle est la phrase quelle est en fait la phrase qui a coûté à Mia Guissé une plainte?
Voilà, ma delluwaat la ne rek bëgguma ñu focaliser taxawaayu Jamra moom, non pas sur le plan global, j'en ai déjà suffisamment parlé ci wàllu lutte contre l'injustice sociale, waaye bëgguma ñu focaliser suñu combat en ce qui concerne la préservation des bonnes mœurs sur cette fille là nga xam ne ba ñuy créer Jamra en février 1983, 42 ans ci ren, fettagul ci ren ci nen. Moom Mia Guissé, c'est le cadet de nos soucis. Damay citer ku ko jiitu ci showbiz bi.
Mais l'objet de votre invitation ici, c'est Mia Guissé. D'ailleurs, vous êtes le modérateur de cette émission. Oui, mais l'objet de l'invitation. Sinon, nous mën a waxtaan. Parce que waxtaan aussi, il faut poser le sujet. Le sujet, c'est pas Jamra a fait de la médiation, il a réussi ça. Le sujet, Oui, d'accord.
Yooyu kenn waxatu ko loolu, waxatuñu loolu. J'en ai suffisamment parlé. Léegi On parle des dérives.
Mais l'objet. Il y a un objet.
Et de la dégradation des mœurs.
En quoi? Mais qu'est-ce qui est dérivant dans ce que Mia Guissé a dit?
Waaw, mais bon, Waaw, boo ma joxee parole ma tontu.
Waaw, Non, loolu lay laaj. Qu'est-ce qui est dérivant? Comme que ma delloo la say mots. Qu'est-ce qui est dérivant dans ce que Mia Guissé a dit?
Alors, je disais donc que ba ñuy créer Jamra en février 83, il y a 42 ans, Mia Guissé fettagul ci nen.
Mbokk yi, Mame Matar dafa déjouer fi ko Fou Malade bëggoon a dugal. Daf ko doon piège, daf ko doon piège pour waxloo ko li Mia wax, mu jaaraat ci. Maanaam piège la ko doon tendre. Mais defe naa ni Mame Matar, Malal daf ko dese xam naa ni nelawut, parce que li mu ko bëggoon a wax loo du ko wax. Mais Malal da ko xëcc. Boo gisee li mu répété que ni way yi nga xam ni moom la wayoon moom, mais way yooyu ci jëmmam sax la dellu, maanaam wax ji nga xamante ni moom la wax tey. Puis tamit nit ñi comprendre woon nañ ni nom bi mu utilisé muy Fou Malade moo tax wax ji mu doon wax waxi dof la, nekkut waxi nit. Ba ci pénc mi dañuy jàpp ni kiy wax wérut. Bu ko defee nga jàllale message bi nga xamante ni bii tey nga dugalaale ci ni nit ñi war a am nu ñu kiiwee dof yeeg et cetera. Donc loolu defe naa ni def nga ko mu nekk façon boo xamante ni façon artistique la, ba de ce fait tur bi topp na la, mu nekk Fou Malade. Mais daf ko doon bëgg a waxloo kàddu gi nga xamante ni moom la Mia wax. Su Mame Matar répété woon kàddu gi rek, day daanu ci kàmb gi, parce que Malal dina ne ko le fait que nga mën koo wax yow ci télé, cela veut dire que ni wax ji kon jarta yóbbu nit ci yoon, parce que yaa ngi nii répété ko sans problème. Donc moo tax Mame Matar du répété wax ji jamais, parce que xam na li ci Malal bëgg. Malal dégg na yëf yi, xam na li Mia wax. Sénégal yëpp xam nañ li Mia wax. Mais xam nga, am réew bu ñu ci nekkee, dafa am loo xamante ni bi bu ñu ko néewal. Man dama jàpp ni Mame Matar li muy def nii du boppam rek la koy defal, mais dama jàpp ni ñun ñëpp la koy defal, parce que ñun ñëpp tey amul kenn koo xam ni bëgg nga sa doom nga wàcc de gis ko muy def ni ko Mia di defee, feccee ko, di ko wax ni mu koy waxee. Bu ko defee nga ne ko na dakk. Am na yoo xamante ni bi mënoo ko toog yow seetaanandoo ko ak say doom. Kon loolu jàpp nga ni lii du rafet. Mia, sénégalais yi dañu ko bëgg, te jàpp naa ni liñ ko bëggee du wax yu vulgaire yi lañ ko bëggee. Mais am na ñu koy gëmloo di ko wax ne ko artiste nga, war nga am libre d'esprit, mën nga xalaatee non, waroo bokk ak nit ñi ni ngay xalaat. Maanaam dañ lay dugal ci beneen chrono boo xamante ni boo ci xasee ba tàbbi, boo deful ndànk, au lieu que yow léegi nga contre, mais dañ lay contrôler. Maanaam foofu la fi nga xamante ni fii tey moom foofu la nekk. Maanaam dañuy dem ba yow li nga am nga jàpp ni mën nga dem, dootuñu la gëmloo sa talent, mais dañ lay gëmloo ñoom léegi ne la ñoom ñoo lay pousse, ñoom ñoo lay jox ay yenn kii, il faut que nga solo nii, il faut que nga waxee nii, il faut que nga defee nii. Te fekk ne sénégalais bi li muy xool ci yow mooy talent bi nga xamante ni bii am nga ko. Am na ay artistes yu bari yoo xamante ni bii jaar nañ ci benn kii boo xamante ni bii tey, te ba tey nit ñi ñi ngi leen di respecté, nit ñaa ngi leen di lool, parce que tey bés la, mais ëllëg bés la. Laay kii la bitigu laay dafa wax wax bu am solo 30 ans après. Donc il faut nit ñi di bàyyi xel fii ak 30 at ci kanam luy xew, lan laay doon man, nan laa bëgg samay doom, samay sët gis ko ci man. Mame Matar ci loolu lay dimbali ndaw ñi. Mi ngi ciy dégg lu ne nag, lu ne ñu ngi ko ciy wax, bàyyi sa xeex bi, buzz nga bëgg, et cetera, lii ak lii ak lii ak lii. Mais sunu borom may na ko, bon, peut-être que ni am na yu bari yoo xamante ni bii jàppewu ko dara, mais jàpp naa ni lii muy def lu baax la ci société, te et puis lu baax la ci ñun ñëpp, parce que boo yoree njaboot, vraiment am na yu bari yoo xamante ni bii da nga koy dégg ci penc bi, da ngay mujj sax ruus, parce que da nga naan lii nu mu mënee am ci penc mi. Te Sénégal nekk dëkk boo xamante ni bi dëkk diine la, dafa am yenn wax yoo xamante ni bi vraiment rafetul. Di wax Mia lii yëpp jaru ko, jarul ñuy continuer nekk ci yoon, nekk ci kii ak yooyu. Man si toutefois que ni ma mënoon ko wax, dama koy wax ne ko kii de warulaa gën a bëgg lu baax. Pourtant lim la woo du dara lu dut lu baax rek. Li nga am sunu borom may na la ko, boo wayee nit ñi déglu la, boo waxee nit ñi bàyyi la xel. Loolu sax bokk na ci li tax li ngay wax, boo waxee lu garaaw, même bu nekkoon lu tuuti la, mën na gën a garaaw, parce que lu tax, c'est parce que nit ñi dañ lay déglu, dañ lay bàyyi xel. Donc am na yoo xamante ni bi baaxul ci sa image. Ñu ne Mia ma ngay dem ci yoon moo Mame Matar, même bu fekkee ne yoonu dëkk bi prévoiru tey que ni ay daan dal la ci, mais le fait que nga dem ci ñu yóbbu la ci yoon rek, yow loolu défaite la pour man. Pour man jàpp naa ni Mia feneen lañ la war a xool, mais pas ci lii. Donc képp koo xam ni jege nga ko, mën ko xelal, man dama jàpp ni xelal ko mu delloo siwaat xelam. Ñi ko encadré aussi tamit nañuy dimbali artiste bi, nañ leen di dimbali, nañ leen di dimbali, di leen wax li nga xamante ni bii quand même loolu mooy lii dëgg. Am na yoo xam ne bi bu ñu leen ci bàyyi ñu di ci xuus, parce que baaxul ci seen image. Bu ñu xool rek business bi, bu ñu xool rek xaalis bi, bu ñu xool rek ne peuple bi vraiment peuple la boo xam ne boo waxee wax yi dinañ la bay. Non, il faut arrêter yooyu yëpp.